Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen ndokkeel tey balaa ko baax a baax, tey jaajëfal mboolem ñi leen di teewlu yëpp rek, ci jiital seen Cheikh bi nga xam ne mooy fekk si ñaan suñu Borom gën ñoo doolee defal mahabba boo xam ne saa su ne day topp ci suñu biir xol, ñu gën di bëgg Yàlla subhanahu wa taala, hubban lillah, am yéene sax ci jëfe ndigal yi, wattandiku lépp loo xam ne ay tere nga xam ne suñu ngànt mënees na koo dégg. Moom mooy bi ñëwee dina ñëw ñëwul woon ngir wut luñ wax wala ngir xool loo xam ne xëy na buñ ko doon jéem wax dana jub. Moo tax daanaka ñu teeloon a féete woon déglu. Ñaari benn képp ku déglu moo dégg. Moo tax ñu dégloo dégg nañ kenn ku ci nekk say kàddu loo xam ne am na ab yóbbal lay doon ci suñ bakkan. Loolu moom ñu ngi sant Yàlla baax te di ko seereel suñu Borom te kenn ku ci ne sa kàddu li ñu ko aaki moom daa ciy téye lu bare bare loo xam ne daanaka lépp day mel ne ñun ñoo ko tax a jóg. Ñaari benn suñu Seex moom dafa lu am solo wala ñu jiitu woon mooy doomu aadama bi war nay yeesalaat saa su xëyee, mel na ku nekk ci sóor bu bees. Waaye daa am lu gën a jiitu loolu, mooy doomu aadama bi dafa war di bett xolam, di bett xelam ba xam ci lan nekk. Ndax suñu Seex moom dafa doon wax léegi mooy dafa am lu wóor mooy yitte yi, tumuxaat yi nga xam ne moom moo wër doomu aadama. Loolu nag daa bokk si dund nga xam ne jëwul la ci sa dund. Mooy waral soo heure bu xëyee am yéene jëfee ndigal wat di koy tere, bu ca nekkee ba yàgg day gis loo xam ne lu ko cay jëlee lay doon te du yëg ne sax jóge na ci. Loolu nag moom mooy nit ki daa war di bett xolam, di bett xelam ci lan lay xalaat ak ci lan la nekk. Loolu nag moom mooy xëccoo gi nga xam ne moom ngay xëccoo dund gi. Léeg-léeg di la wër këf say xalaat, këf say tumuxaat, mooy say bëgg-bëgg. Léegi da nga doon fase ak li nga doon jëfee daan la yóbbu ci fàtte loola. Moo tax daanaka delloosi gi ñu doon delloosi baax na ci man lool te am na solo. Mu ne kenn ku ci ne li nga wax jël nañ ko te aakimoo nañ ko bu baax, rawatina suñ Maodo noonu mu defaatee seetantal yi ñun ñi nga xam ne dañoo fàtte, nga xam ne lu bëree bëri man dama ko fàtte woon, xam naa damaa fàtte te nangu naa. Moo tax dëgg ni ma delloosi waat ak ni ma jàngalaatee aw yoon ci ma war a mën a jaar noonu ci di seetantal, loolu moom maa ngi ko di sant bu baax a baax. Loolu aadama li gën a yomb ci ñun ñi nga xam ne daanaka ak nàmp ci ñun, nga xam ne waxtu ñuy nàmp ci saako bi fa koy amee, moom mooy mën a wax, mooy xam li ngay wax te bu la neexee doo ko waaj, mën ko wax mu jub lool, jekk lool. Tarxiya daa am mbirum ku mu doon ko xam ne ci loxo la nekk, dénk ko kenn. Waaye nag li ma gën a ñor saa su ci jotaay ma koy gën di séentu te heure bu waxee ba noppi moom lay gën a yitteel, ndax xam naa ne lu ci góorgóorlu du ma ko am, moom mooy li aju ci wàllum bakkan, mooy tarbiya boobu. Moo tax saa su ne damay ñor ci jotaay te ñi nga xam ne boo demee nii dañuy bàyyi xel ci loolu. Moo tax wax dëgg Yàlla boo dem bakkan moom ñu ko benn kilifa daa waxee, loo ko wax, loo ko tuumaal, loo ko saaga moom. Te wax dëgg Yàlla moo tax am na ñu dem saa su ñuy jotaay rek ñuy dégg yu metti yooyu, yu tar yooyu nga xam ne dañ koy jagleel bakkan, ndax loolu moom lu ma gënal la. Bu ko defee mu bokkaat ci li ñu soññiwaat, mooy fexe ba xam ne doomu aadama ñëpp mënuñu sóobu, mooy wusul ñëpp mënuñ koo maase am. Waaye nag kenn ku ci ne mën ngaa am suuxa boo xam ne ngay dox sa digg sa borom ba mën laa jural aljanna. Ñëpp nag mënuñu dund ba faatu, ñëpp xamal ko solo bi, déedéet. Moo tax ñu Yàlla yëpp teeloon nañoo xam seen dund seen digg seen borom. Waxtu wi ñu nekk lañ xam li ñuy liggéey, ci waxtu bi ñu toll lañ xam ne leen suñu borom boole lañ xam. Moo tax seen dund waxtu wi ñuy dund teewul lëndëm day bari ci gox ya ak ci àdduna bi, nit ñi dañuy gën di yées, dañuy gën di féetewoo. Waaye nag li leen yitteel moom mooy fexe ba seen dund moom li leen ci war seen digg suñu borom ñu dox ci. Ñu war a liggéey tamit te def ci ñoom leer bi ñu def ko ci ñoom. Ñoom nag mën nañoo sax gën a guddi tànk, mooy ñi nga xam ne ñoo yor leer bi, mooy ñoom ñi. Ndax fu baree bare ci saaxir say tànk mën koy tege te ñoom bu xoolee soobu bi gisuñ ko, déggul ko. Ñaareel bi bu gisee soobu wala ñu leen ko mën naa am gëwuñ ko.
Te man nga yow am na lu seexlu bi def ci yow ba gëm la, lan nga mën a jëriñ yow boo noppee, lan nga mën a jëriñ seexlu bi ci ñi lay gis? Balaa nañ war a mën a tàbbi aljanna ci doolee seexlu bi, waaye nag jaar ko ci yow. Comme day génn daanaka du jar leer, waaye am na ci lu bëree bëri loo xam ne léeg-léeg nit ki dana jaar ci yow, yow mi muy jaar ci yow, yow lay gën a gëm seexlu bi ci yow, maanaam yow lay gën a jëm ci seexlu bi. Ndax léegi mën naa am dégg lu bari, mën naa am taw bi xam ko, waaye balaa mën a gëm seexlu bi faaw yow ci yow la gën a gëm. Léegi gëm boobu lan la koy jëriñ, lan ngay liggéey ci moom? Mooy li gën kilifa doon wax, mooy njëkk nga ñëw démb dëkk démb, mënoo woon a wax ci, mënoo woon a jëfe, mënoo woon a teewlu, mënoo woon a seetantal. Kon loolu du say bagage, bagage jàmbur la. Lépp loo ci mën a wax ba mu yëg nit ñi amul benn njëriñ, ndax léegi ba léegi loolu seetu bi moo ko def ci yow. Waaye nag bi nga noppee nag, bi ñu defee loolu ci yow nag, lan nga def ci nit ñi, lan nga def ci nit ñi? Moo tax tëj boobu lu am solo la, moom ñu bañ a tàncu yëf yi di yam ci ñun, waaye ñu fexe bay jeexital ci doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi leen gis. Te jeexital boobu bi ci ëpp solo mooy balaa nga romb nit, romb ba mu romb ba soog ak ci xel, parce que bàyyi nga ci moom loo xam ne dara yaare lu bari bari. Su fekkoon mu bakkan mu tànnoon na ko ba mu jëfee, su koy jëfee xelam du dal, te gis na mu gis dal. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñu gën a góorgóorlu ñun suñu bopp ba loolu moo xam ne xamante naas bi danañ ci woo ci ñun jikko yu bari yoo xam ne mën naa sabab seen texe te duñ jëriñu ci seen. Loolu mooy li ñuy njëriñ nga xam ne ñun bu jëriñoo ci seen borom moom la ñuy jëriñal doomu aadama yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياة.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،